Jàpp ni minimum dina def 6 mois prison laata ñuy xalaat la say topp. Kon boog na sant ba ñu ko jàppee si diir bu gàtt, ñu andi ko pour mu def procès en flagrant délit. Jàpp naa ni les délais sont respectés quand même. Léegi nag moom jàpp naa ni waru moom si wàllu boppam war na changer de fusil d'épaule, parce que politique tamit, comme ni ñu ko waxee, politique farouchement defal engagé wul xeex yaa xam, mais defe naa ne am na mbir yu ñaaw yoo xam Non, mbir yu ñaaw yoo xam ne waruñu ko mën a teg si noddu doomu aadama.
Mais respect war na am. Parce que loo xam te ni soo ko wax, suñ la ko waxoon wala ñu wax ko sa wayjur, du la neex, Waroo ko wax keneen wala nga wax ko wayjuru jàmbur.
loolu. Boo koy jàppale rek, boo koy jàppale ne li mu wax yoon la, teggil turu kum fa lu mu fa rek, teg fa sa turu wayjur, nga xool lu muy joxe comme nu nga ko waxee. Jàpp naa ni nag mën nga contre nit, mën nga xeex ak nit, c'est ton droit le plus absolu. Encore une fois, man j'ai toujours dit, je suis foncièrement contre le terrorisme des positions. Fi ma bokk rek moo baax, feneen baaxul. Man loolu moom dama ko mos a contre. Nit ku nekk am na sañ-sañ far fu la neex.
Fu la neex faral.
Neex. Waaye tamit far wa ak ànd wa, jàpp naa ni nag am na noo koy tëggee, am na noo koy defee. Waaye nag bu ñu demee ba parti bi nga xam ne moo nekkoon au pouvoir, parti bi 12 ans nga nekk au pouvoir, 12 années laa wax, te yow yaa ngi am benn passif bu diis, près de 80 morts, plus de 1500 arrestations. Jàpp naa ne nag lii warta mën a tax, même bu dee sa nit la, si yow la bokk, am na neneen façon bi nga ko war a mën a jàppale, mais pas mu nekk benn moment, benn contexte, benn situation boo xam ne dafa mel ni da nga bëgg créer un réveil politique. Ba tax na ñun lii sax, gis nga, je n'ai rien contre la personne bi ñu jàpp, mais jartu woon, est-ce que jar na woon média Sénégal yi, du mën na ñëpp nag, parce que du ñëpp ñu war ko mën a def sax sujet de débat. Xam nga ñun c'est presque c'est ce problème que nous avons, c'est-à-dire que lu mel nii ñu jël ko war ko mën a def débat. C'est-à-dire que bokk na si lii gën a nasaxal gis-gis ak njàngute askan wi, surtout yi gën a féete ndaw, war a xam Sénégal fan la ñu toll ak fan la ñu war a mën a jëm.
Parce que day mel ni ñoom ñooy saagakat yi nañ ma man moom, je veux même pas citer leur nom, day mel ni ñooy nouveau maître de la communication politique au Sénégal.
Mais problème bi mooy fa mu tàmbalee mooy parce que dañu ne saaga day fay Sénégal. Saaga day tax nga am poste. Moom lañ fi dundoon. Am na ku nekkoon biti réew, am na ku nekkoon biti réew, saaga na ñëpp, jiiñ na ñëpp, tam na ñëpp, ba laal sax sëriñ si bu mu ñëwee dañ ko tabb. Déedéet, dañ ko tabb def ko.
Souleymane Jules Diop.
Mu am kii poste yu dëgër.
Ndomb tànk bu dëgër.
Ndomba tànk mu ngi noonu, mu am ndomb tànk yu dëgër. Keneen ki bu muy saaga, dañu ko créer histoire ne terroriste la, fexe addi ko. Keneen ki bi muy saaga dafa taxaw photo ak njiitu réew mi di xàqataay. Yaa ngi gis. Keneen ki nga xam ne du woon contre exemple woon, sàcc ay dossier wu jàmbur te ñu doon jëm ci élection, ñu toog tuuti gis ko mu taxaw ak njiitu réew. Donc yooyu yëpp tamit dafa nekk ay facteurs yoo xam ne en réalité bëgguñu ko woon gis suñu réew, parce que du dafa bokkul woon si ñun. Saagakat ba nekk biti réew di wax xawma dafa jël xawma million de dollars xawma. Tamit en réalité su amoon million de dollars dina ko def feneen fu dul si lii laa wax, parce que communication dafa am sens. Su amoon million de dollars, ah, du toog fee di saaga dëgg-dëgg. Non non, jibi nañu waxante rek quoi. C'est moo tax ma ne la man dama farul ak képp ki nga xam ne day taxaw di wax wax ju mel noonu ak foo munti far. Maintenant, l'un dans l'autre, lu si mënti am moo di ñun tamit bu ñu paree si assise de la justice, xam nga ñun ñoo jiitu assise des médias, ñoo jiitu. Non, ñoo jiitu. De conclusion yi moo des.
Conclusion yi rek moo des.
Defaraat bi sax moo def.
Mais waxtaan bi moom moo jiitu.
Mais foofu nag tamit bu ñu si paree.
Foofu moom.
Ah, ñoom war nañoo liggéey ak taskatu xibaar yi bëgg seen liggéey te fonk seen liggéey, xam ne liggéey gi ñu def liggéey gu am solo la. Foofu tamit ñu andi fa ay garde-fou.
Foofu tamit je te vous réponds, la population est là. Rajo buy caaxaane média, kenn du leen déglu. Yéen seetlu leen ko.
Non, si.
Rajo bu caaxaane ay média, bu dul wax dëgg. Ah, temps yi man ke jot naa déglu RTS.
Ah.
RTS, je peux te dire, ça faisait
Voilà, gis nga média officiel.
10 ans déglu mu. Léegi tamit, de toute façon on vous a classé. Actuellement, la population a classé tous les organes de presse.
Waaw, mais xam nga Gis nga docteur, classification boobu gis nga ba tey dafa doyul.
Voilà. Organe de presse yi boo ko dégloo xam nga ne fii la bokk, kële xam nga ne fële la xam nga kële dañ ko yónni.
Xam nga tamit su ma nee garde Xam nga garde-fou, xam nga moo di lan? Mooy que ñun tamit ñu am loo xam ne daf ñoo tënk, ñoo xam ne comme ni nga ko waxee la, xam nga sànq yaa ne la police de la justice. Ñun tam la police de la presse.
Am na.
Am na, non.
C'est la déontologie.
Waaw, mais non, au-delà de la
C'est ça, les deux groupes de déontologie qui existent autant dans la médecine que chez les journalistes que chez les magistrats.
mais xam nga Xam nga may, xam nga am ngeen ordre.
Waaw.
Médecin yi am ngeen ordre.
Am ngeen déontologie.
Waaw, non, xam nga, waaw, non, dama ne ordre boobu dafa am doole. Seen ordre yéen dafa am doole parce que dafa am lu ko tënk. Mais ñun tamit foofu laay wax noonu, ma ne ñun notre la police de la presse dañoo war a wote ay loi pour dooleel ko ba nga xam ne bu nee waaw waaw la, bu nee déedéet la. Parce que tey jii nii police de la presse day bind ne Ablaye Mbow lii, Ablaye Mbow bind tontu ko ba toññor bi ko, tu vois, voilà. Alors que mën nañu fexe defar daal loi yoo xam ne dina ko jox doole bi nga xam ne champ d'application day yaatu, te su boobaa loi moo koy encadré. Yu bari en terme de dérive daañu ko mën a moytu.
Bu xasee am dina waroon nañu leen encadré.
Waaw.
Les avocats, ça marche très bien.
Waaw, mais
Les pharmaciens, ça marche excellemment bien, même nous mieux que nous les médecins.
Mais docteur, fii ñun lu nekk ngay gis.
Moo tax ma ne est-ce
Finalement c'est
War nañ ko kii parce que y a trop, y a en fait Sénégal moom jamono ji jëwriñ, c'est-à-dire que dérive yi foo dem fekk ko fa.
D'accord, moo tax mu ngi koy y a des brebis galeuses. Loolu la ñuy wax des brebis galeuses.
Un peu partout quand même.
Dérive yi moom foo dem fekk ko fa.
Dafa yàqoon de.
Brebis galeuses. Et c'est pour ça nag que ces polices là existent pour essayer de rétablir au moins.
Ouais, jëwriñ. Militantisme bu bees bi ñu gis mooy saaga, donc tuddee sa bopp itam activiste ba pare di mbubboo ci ne non, le président nee na dañu protéger les lanceurs d'alerte. Du noonee la ko waxee. Ah, fi mu toll nii naka la ñu war a def mooy saaga moom defe naa ne dans l'affaire Bah Diakhaté mën nañ ci mën na dalay dama lay permettre nga aborder ko. Donc le fait ñu baral jéego yi ba muy taxaw suba war a ñu war ko juger moom ak Imam Ndao, donc jéego la bu bees boo xamante ne ni bu ñu war a rafetlu la jëm ci wàllu justice, day wane ne affaire yaa ngi dox.
Ci gaawaay bi quoi.
Waa gaawaay bi surtout.
Ah, mais ci gaawaay bi, xam nga justice dafa nekk loo xamante ni dernier choix moo war a nekk tëj.
Surtout bu ñu la mësee tëj.
Ah.
Mooy surtout bu ñu la mësee tëj.
Waaw, xam nga.
Voilà.
Parce que justice bu demee ba ñàkk pexe lay tëj nit ki. Waaw, mais bu ko mënee corriger bàyyi ko mu dem sax, da koy corriger bàyyi ko mu dem. Bu fekkee ni daf koy corriger, soit mu defal ko amende, wala bu fekkee ni mën na ko tëj këram. Nga yooyu yëpp dafa am arrêt à domicile.
Wala tool.
Wala mu yóbbu ko Ci tool yi.
ci tool yi. D'utilité publique.
Waaye travaux forcés.
Travaux pas forcés, d'utilité publique.
L'utilité publique, waaye.
Forcé, c'est colonial.
Yaa ngi dégg wax.
Travaux d'utilité
utilité publique, d'accord. Service social.
Sa taalibe yi.
Oui.
Taalibe yi nga gisoon nii sànq. Bu ñu jugé ne la demal.
Oui, yooyu yëpp bu fekkee ni maanaam tëj daal moom mooy les dernières des choses quoi. Waaw, donc loolu lu ñuy rafetlu quoi, mais nag man li may bañ mooy.
Mooy lan?
Maanaam liñ dund 2012 ba 2024 ñu dundaat ko, comme ni ko grand boobu waxee léegi. Souleymane Jules Diop nekkoon na Canada, a jote woon na ak Ablaye Wade, pouvoir PDS, nekk Canada di xeex ak régime bi, di xeex ak Ablaye Wade, di xeex ak PDS. Wax ju ñaaw bu nekk mu wax ko, mais bàyyiwul kenn, politiciens yeeg hommes religieux yeeg ñëpp la ci boole.
Surtout.
Mais par surprise, Macky Sall ba mu gagné pouvoir bi 2012, daf ko dem jëli indi ko def ko ministre. Loolu ubbi phénomène yu bëree bëri bëri bëri, tu vois. Donc dem nañ ba Sénégal, gars yi yaakaar ni politique mooy wax ju ñaaw, tuumaal nit, xotti wormaam, saago ko, manque ko de respect. Loolu day dem ba nga xamante ni les personnes sages ñi nga xamante ne am nañ lu ñoo xamante ne war nañ mën a contribuer ci développement Sénégal par la voie politique, dañuy ragal lool. Dañuy ragal wàcc ci langue politique bi.
Dëgg la.
Parce que bu ñu demee ba jàpp ni politique am na ñoo xam bu ñu demee ba jàpp ni wax ju ñaaw day fay Sénégal, ubbi sa réseau ubbi sa chaîne YouTube di wax n'importe quoi.
Wax la la saf.
Ba pare ñu wëlbati ko, xool sa téléphone, gis ne ñu ngi lay envoyé xaalis bu bari, ay kilifa ñoo la koy envoyé.
Waaw, Wave di dal.
Ah.
Waaw.
Loolu phénomène bu ñu war a arrêté la.
Dafa ñaaw sax ci déggin.
Te bu ñu leen moytuwul, dañuy delloowaat comme li ngay ragal. Lañ jàll ci loolu la ñuy delloowaat. Léegi état bi, au lieu que ñu concentré wu ci liggéey, mais dañ leen di distraire ci wax ju ñaaw ak wax ju kii ñuy fayantoo ñu naan, parce que yaa ngi dégg wax ji. Te damaa jàppul ni ñii état bi ñu ñi daanu nii, bëriwuñ boroom xam-xam.
État bi daanu.
Waaw, APR bëriwuñ boroom xam-xam.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que xam nga ministre, ex ministre boobu waxoon na ko fi laa ki doon wax ne Macky Sall bàyyil pexe, bàyyil pexe, nu mu tëddati?
Moustapha kii Diop, Abdou Aziz Diop.
Abdou Aziz Diop. Macky Sall demoon na ba nga xamante ni soxlawul boroom xam-xam, moom li mu soxla mooy kuy def li mu bëgg.
Voilà, c'est ça exactement.
Xam nga looloo indi li mu wax léegi. Yow ku sàcc liste jàmbur, ñu koy seet ci dëkk bi, fu mu dugg mu feeñee ji pale. Loolu nit ku normal du ko def. Kooku lan lañ koy tuddee? Recyclage. Tey ji police tey ji ku sàcc ooru tëgg, bu ñu demee gis tëgg ba jënd or ba, dañuy jàpp waa ji, jàpp ko jënd kii bi. Kon demoon nañ injustice bi demoon nañ ba nga xamante ni ci pali bi lay jógee di wàcc ci peuple bi.
Complicité.
Dictature la ñu waxoon. Dictature la ñu waxoon quoi.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Si dictature.
Waaw, léegi nag loolu moom la ñu war a yeesalaat. Te loolu ni ñu ko mën a yeesalaatee mooy ñu bàyyi juge yi ñuy àtte dëgg, te dara du leen ci fekk ci conséquence. Bu fekkee ni nag àtte bi dafa dal ñoom ci seen kaw, ñu àtte ko. Bu dee dafa dal ci kaw kilifa tamit, ñu bàyyi justice def liggéeyam comme ni muy dalee ci sénégalais bi nga xamante ni mooy sénégalais am daal, mooy ki nga xamante ni dañ li am tekkiwul dara. Parce que li gën a bon mooy sàcc bu mag di tëj sàcc bu ndaw. Il faut éviter ça quand même.
Alors docteur, un mot par rapport à cette affaire. En plus tamit am na tamit beneen boo xamante ne ni moom moo fi am, ndax benn pétition teg nañu ko ngir au moins mu am mandat d'arrêt international ci l'ancien président Macky Sall. Boobu tamit noo koy jàngate? Ku la joxoon pétition bi nga signé ko?
Ku ñu ah non, bon, maa ngi réfléchir, gis naa ko, mais ku jël avion jox ko aussi ko ki nga xam ne.
Sàcc bu mag la.
Baaru jëwriñ moom chaque jour nee na waruñu ko woon a jox avion bi mu dem.
Man ci début ba laa ko waxaa.
Jëwriñ moom daa mer moom.
Ku jël avion jox
Man ca tàmbali ba laa wax ni man Jomaay tom bi tooñ bi ñu tooñ boobu moo ci njëkk.
Ku jël avion
Nee na waruñu ko woon a jox suñu avion.
Waruñu ko woon jox suñu avion, jox ko suñu kérosène. Waru loolu moom du yoon, loolu c'est du sentiment. C'est pas loolu du loi.
Kooku déjà moo tax ma ne est-ce que boobu même bu ñu signé pétition, kan moo ñu koy appliquer?
Ah oui.
Kan moo ñu koy appliquer?
Ah oui, tooñ bi ñu tooñ boobu moo ci jiitu ah.
Parce que ñeneen itam bu ñu demoon ba def loolu, man tam li ma leen di wax ne nag, bu leen fàtte. Bu leen fàtte élection. Élection da ngay soxla xaalis. Est-ce que xam ngeen loolu?
Mu ne?
Élection, ñuy def élection dañuy soxla xaalis.
Dañoo soxla xaalis.
Dañuy soxla xaalis pour faire des élections.
Waay.
Vous êtes au courant?
Waay.
Voilà.
Xaalis a koy def.
Voilà, donc il y a des magnats de l'argent yoo xam ne dañuy joxe fii, joxe fële. Est-ce que xam ngeen loolu?
Je comprends.
Yaa ngi nii, maa ngi xëccoo yow gouvernement bi. Ñaar ñii taxaw di ñu seetaan. Ah, booy nee na ci man la faral, man rek la yaakaar, ñëw jox ma 500 millions ma def sama élection. Mais jëwrin moom mën na gën a ne ah, est-ce que affaire bi wóor na? Ah, est-ce que du ma jox sa waay tamit 500 millions, jox kii 500 millions? Donc il sera tout gagnant.